Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan suñu Boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man yabal yawma qubula nasihati allati la tukallifuhu shay'an fa sawfa yadtarru fi lgadi ila shiraai l asafi bi agla si'r. Xakim bi dafa wax ne koo xam ne tey jii danga baña nangu laabire guñ lay jox, boo xam ne dara du la ci fekk, du la kute dara, ki la koy jox laaju la ci dara, dala yéene lu baax rek di la laabire, yow nga bañ ne doo ko déglu, doo ko jël. Bis dana ñëw nga ñàkk pexe ba jënd réccute goo xam ne, jënd jaaxle goo xam ne prix bu cher la lay kute, ndax dana la fekk nga def loo xam ne ñàkk ko la laabiree tax nga def ko, ba def ji yóbbe la jafe-jafe boo xam dangay toog di jaaxle, dangay toog di réccu, dangay toog désolé te doo xam nooy defati. Moo tax mu ne la dana la coûter bu boobaa njëg gu cher. Lim bëgg a wax rek mooy nit ak lum xelam rëy rëy, ak fu mën a àgg ci xalaat, ak nu mën a mel ci xam-xam sax, du tee mu war a déglu ku ko xelal, ndax ku mën a doon rek am na ku la mën a xelal. Bu dee xam-xam, kum doon am na ku la ëpp xam-xam, fawqa kulli di ilmin alim, alquran la. Waaye bu fekkee xalaat it, am na ku la gën a sut xalaat. Ba ca des mooy am na ko sutu la xalaat, waaye ci domaine bii nga dugg ni bii moom moo la ci ëpp xalaat. Mën naa am bu ngeen demoon ci beneen domaine nga ëpp ko ca xalaat. Moo tax nit kum doon rek soxla nga nit laabiire la. Soo ko nangoo nag dana la jariñ bu baax, waaye soo ko bañee boo tuul musiba moom lay jurali ëllëg, mooy def loo xam ne seetoo ko, egg ci résultat ya mu mel nu bokkut ak man ko doon xaare, ngay mettit loo ko réccu, fekk nag bay wey na mbuus. Kon nit ku mën a doon war na nangu ñu koy laabiire. Wala dégg naa ñu ne Cheikh Abdoulaye Lahad daan wax ne fii ma toll xam naa ne kenn duut fi ñëw di ma yedd mbaa nga di ma laabiire, moo tax nañ ma wutal ay waxi Sëñ Mbay Jaxate, ma di ko déglu mu di ma yedd. Loolu nit fu mu mën a toll rek soxla na lu mel noonu. Ñi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.